Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 15 ci jumaadal ula, muy rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci weeru décembre ci atum 2022. 15 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy teete ak watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. 15 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanu bis bi, noo ngi muslu ci Yàlla ci taruk balaa ak dabuk texeedi ak ñaawuk dogal ak ndokkuk noon yi. Naudu billahi min jahdi albalaa'i wa daraki alshaqaa'i wa suui alqadaa'i wa shamaatati al a'daa. Naudu billahi min jahdi albalaa'i wa daraki alshaqaa'i wa suui alqadaa'i wa shamaatati al a'daa'i. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku ragal ne du yegg ca Yàlla na rañaan, ku rañaan di nga jot wàccuwaay ba. Dama ne marsandiisum Yàlla lu jafe la, marsandiisum Yàlla mooy àjjana. Xadis bi at-Tirmisi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man xaafa adlaja wa man adlaja balaga al manzil. Ala inna silata Allahi gaaliya, ala inna silata Allahi aljanna. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli suba waxtoon dana tàbbi 6h02, di juróom benn waxtu yu tegal ñaari simili. Tisbaar 13h26, di benn waxtu wu tegal 26 simili. Tàkkusaan 16h26, di ñeenti waxtu yu tegal 26 simili. Timis 18h42, di juróom benn waxtu yu tegal 42 simili. Gee 19h53, di juróom ñaari waxtu yu tegal 53 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h16, di juróom ñaari waxtu yu tegal 16 simili, di so 18h38, di juróom benn waxtu yu tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.